Boobu xawma ko, tàmbaleegul wax. Aña na fii ci man ci Touba. Añ nag moo ko dàq ci Sénégal. Aña na fii, moo wax leen ko. Babacar Mbuub mën na maa seere. Te li may wax, waxuma ko pour reetaan de, moo dàq añ ci Sénégal. Fekk na ma fii Ndindi, añ ci man, ànd ak Babacar Mbuub ak Adama Mbuub. Moom tremplin fi mu jaar bañ xam ko mooy Ànd Sàmm Jikko Yi. Fa lañ ko daan invité. Man jana awma benn problème personnel ak moom, mais damaa bëgg xam Sénégal yi tey ñu xam lu leer nañ ci ni nun murid yi, lii Maam Mor Mbaye wax jot na sëkk. Ñu xam ni Serigne Touba moo nu gënal sunu ndey, moo nu gënal sunu baay. Am na nag benn problème bu am. Su la Serigne Touba nee dinaa dugal àjjana, man ma gëm ko, ñii fi toog gëm ko, yow nga ne intellectuel nga, gëmoo ko, waaye jàppal sa njàmbur. Bu ñu demee sawara bu ëllëgee, sa yoon nekku ci. Gëm nañ li sëñ bi wax, wóolu nañ ko. Te it Sëñ Tuubaa nee na képp kuñ ne am nga xam-xam te ragaloo Yàlla, waxuñu dëgg, amoo xam-xam. Man yaxsha, képp ku ragalul Yàlla rek, bayit bi tàmbali bi damaa rëcc. Inna alladi lam yaxsha rabbal alamin walaysa fa laysa la alimin bi wala afnal ulum. Inna alladi lam yaxsha rabbal alamin laysa bi alimin walaw afnal ulum. Waaw, képp koo xam ne dañu am nga xam-xam te ragaloo Yàlla, nee na adduna bépp boo ko naanoon amoo xam-xam. Ragal Yàlla nag, dinaa leen wax li leen wax leen. Omar Diagne mi ngi di déglu ci lislaam, def na beneen problème boo xam ni yaakaar naa kilifay réew mi, man dama leen di yërëm sax, xam naa duñ nelaw, ndax ku xam relation yi am diggante Maroc ak Sénégal, les relations exceptionnelles. Omar Diagne mën a taxaw, mi ngi daw ci vidéo yi yëpp ni Mohammed V mi faatu, moom mu di jullit, ñu wax ni jullit bu faatu woon bu gënoon a bon ci àdduna it ñaanal ko, bu wax ci moom lu ñaaw. Omar Diagne mi ngeen di wax naan jullit la, am na xam-xam, moo yekk lii Mohammed V. Foofu rek doy nañ yem. Ak jullit bu faatu nga war koo ñaanal njëggal Yàlla, même boo ko xamoon te li muy wax du dëgg, nga tuumaal ko ni franc-maçon la. Yemoo ca doomam nekk fi jiitam réewam, di souverain, di roi fa mu nekk, ngari franc-maçon la. Yemu ca ngari borom ñaari tur yi la. Kooku ku mel noonu nan lay mën a nekk ci benn espace, le moindre espace dans l'État du Sénégal, ci benn bureau, nan la fay mën a nekkee? On pose la question. Mais nag ci biir li ñu bind am na lu ñu wax. Nee nañ danoo li ñuy gëm ba keroog muy sotti. Noonu li ñu gëm ba keroog muy sotti, danoo gëm ni ñoom bañ koy jël di ko fal xamuñu lii. Loolu waaw, dañ leen di mettre foofu. Li fekk ñuy gëm, danoo jàpp ni ñoom loolu la ñuy jàpp noonu ba gis leneen. Waaye nag day am responsabilité boo xam day engagé wu. Nit mën naa def loo xam ne nga dénk ko ko, mu def ci lu mu war a def, nga woo ko faj ko. Ma jox ñaari exemple. Film Carmen, Carmen, xëy na gone yi xamu leen ko. Film Carmen dañ ko defoon doon profané Serigne Touba ak xasida yi. Keroog foire ba 5000 personnes ñu nga fa woon. Babacar Fall mii nekk RFM, booba TFM amul. Je me suis yaakaar naa moo jël si woon reportage ba ci foire ba. Ablaye Wade dafa woote foire ba. Ablaye Wade dafa woote ni film bi, nee leen sëñ Moustapha moomu film bi, waxuma foire bi sax, waaye Sénégal dootu fi daw. Ñu arrêté film Carmen. Ña ko doon joué, kenn ka mooy Carmen Gaye, ñu ngi ko jàpp ca Niger, tëj ko. Ku jigéen ka mooy Carmen. Jo Gaye Ramaka, yaakaar naa fi ñu toll bu deful itam soriwu ko. Ka doon wooy wooy ya dafa paralysé fi ñu toll nii. Muy film Carmen ba ngeen doon dégg. Ñu jóge fa, kii fi jóge nekkoon réew mi yor ko, am na acte bu mu def, même bu ko gëmul pour diine. Mooy am na ku ñuy wax Omar Sow, xaw ma ngeen baal ma, Omar moo yoroon DER, ki ñu faloon DER, Omar, waaw, kii Omar nanga bu DER, ah non, Omar la tudd ki wax wala mooy ki ñu dàqoon. Waaw, wala Pape Tall, d'accord. Kooku tur wi laa fàtte, waaye fee ay rëccu ma. Mooy bi mu toogee ci affaire féminisme, mu ni jigéen ñi dañoo war a yem ak góor ñi ci ay salaire, dañ leen a war a yemale. Yooyu ñu seen yëfi caaxaan yooyu ñuy wax rek. Ba ci yàgg mu ni jigéen ñi sax, gis naa sëriñ soo xam ne ñoom duñ nuyu jigéen, te bu guddee ñëw jigéen ñi kenn la Yàlla xam doy na. Wax wax ju ñaaw, mais ci suba sa lañ ko wàccee, ci suba sa lañ ko limogé, te mooy ron DER. Loolu la, parce que c'est dans l'intérêt général, dans la cohésion nationale. Maanaam du question président wala déedéet, mbirum intérêt général la. Kooku ba mu laalee loo xam ne ñëpp la laal, dañ ko wàcce fa saase. Kon donc lii kaala boo xam ni loolu rek lay tekki. Léegi nag li am mooy kii di Omar Diagne, yéen murid yi ak taalibe yi, bokk jullit yëpp, xam ngeen ni bàyyiwul Serigne Touba, bàyyiwul Ñaseen, bàyyiwul Xaadir, bàyyiwul Laayeen, bàyyiwul kenn, ndax ñëpp la dugal ci biir.
Nee na dañoo war a am état démocratique boo xam ni état dictature boo xam ni yoonam du nekk ci sëriñ, du nekk ci kenn. Yéen a ko dégg, mu ngi ci vidéo yi, ñëpp def nañ ci waxtaan. Kon yaakaar naa même ñii jàkkaarloog man, ma wax leen ko tuuti, dafa am loo xam ne buñ noppee ci waxtaan wii, ñun xam na ni yéen ñëpp lu baax ngeen bëgg, yor seen profession di ko liggéey. Mais ni ñu ko waxee nii nii nii, nañ ko tege noonu, jàllale ko noonu, bañ koo dagg, mu doon loo xam ne ci biir keneen dina ko jël di ko exploiter ci loo xam ne waxuñu ko fii. Loolu dama ko wax, c'est pas pour vous, mais am na ay benn benn yu koy def. Kon nag léegi ñun li ñu décidé mooy danaa wax fii, sëñ Fallou wax na ko léegi si la wax naa loo xam ne tey jiitu bu ma ko waxoon tey ñu ne ah kii kat am na lu tax muy wax. Mbirum politique ku koy def moom def ko à part, ku ne am nga ci droit, man nga ko, sañ nga ko, ku bëgg rek da nga ciy dugg. Man damaa yaakaar ni xidma la ñu war a remplacer baatu politique, parce que politique ci Sénégal, politique ci Sénégal bu amoon ndey wala baay wala mu mën a jël avocat, dina jël avocat xeex ak Sénégal. Baat bi ci foofu lañ xamul lu muy tekki. C'est l'art de gérer la cité, tadbiiru umur dawla, fexe ba nit ñi laar, maanaam da ngay xarañ, da ngay muus. Ñii nag ni ñu koy defee bokkut ak ni nga xam noonu la ko ñi ko bind di defee. Ñu war ko remplacer baatu alxidma. Alxidma mën naa remplacer politique. Li ma bëgg a wax foofu rek mooy, sëñ Fallou wax nga ko léegi, sere murid yi mën nañ laa bàyyi seen alal, mën nañ laa jox seen xaalis, mën nga leen a saaga ñu bàyyi la, lu ne mën nga ko def ab murid. Waaye bis boo laalee sëriñ bi ne la wér ni mën na laa bàyyi ba yomal xiyam. Loolu ne leer ñëpp. Loolu nag li muy tekki mooy ñii fi ñëwoon barki démb nekk fi, Yàlla indi leen fi, ñu ñëw Tuubaa gii, ñëw fi ñëween rafet, gis sëñ Muntaxa, xol yëpp dëkk, nit ñëpp yaakaar yi jógaat. Dafa am loo xam ni sëñ Muntaxa moomu ko, sëñ ko soog toog ak ñëpp dama koy wax, sëñ Muntaxa moomu ko. Ci sëñ Saliou laa ko déggee. Dafa am ñu tooñoon sëriñ bi, bind bind mu ñaaw, ñëw fii di jégalu. Sëñ Saliou ne leen mu sala man de damaa bëgg ngeen xam ne li ngeen def lépp jéggal naa leen ko, waaye dama leen di leer rek ni sëñ Tuubaa dama ko moomul man rek, dama ko bokk ak ñëpp rek. May bañ nag ngeen def loo xam ne bala la ngeen di jëflante ak taalibe yi, bala ma koo yëg ngeen jëflante ak ñoom ba noppi. Kon sëñ bi, sëñ Tuubaa kenn moom ko, ñëpp ko bokk. Kon képp ku yaakaar ni nit mën na laa protéger, yaa ngi nax sa bopp. Murid yëpp a ko bokk. Fa ñuy toje lu bon ka ko wax, fa ñuy toje lu bonum sëñ bi mën na ko bañ a fekk, te xew na fi, xewati fi. Kon li ñuy wax mooy nit ñi, fàllu nga ko léegi, nit ñi yor nañ ay carte, yor nañ lu ne. Nit ñi nag mën nañoo bañ a xeex, waaye am na xeex boo xam ne nañ ko xeex. Yaakaar ji am nag ba Touba participer ci participation boo xam ne kenn mësu koo gis. Ñii Yàlla teg leen fi, nañ xam loolu. Bu leen ko Omar Diagne jaralee nag, loolu nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Duñ leen wax nag def leen wala dindi leen, waaye man de bu boobaa yow sa bopp dootoo xam looy wax. Am na lu ñu daan ruumandaat te kii doxinam wii, man dama ni sax moom est-ce que moom ci bokk rek koy mën a xam. Am na stratégie boo xam ne moom la kuréel yi tëral, dañ la naan bokk ci, mais demal di nu saaga, demal di wax ci loolu laat pour Sénégal yi tàmm ko bu banaliser ko, muy mbirum ñaari tur yëg yi. Am na ñoo xam ne loolu laat pour Sénégal yi tàmm ko bu banaliser ko, muy mbirum ñaari tur yëg yi. Am na ñoo xam ne fi ñu toll ay franc-maçon lañ, mais dañuy saaga franc-maçon yi parce que dañoo bëgg nit ñi banaliser mbirum franc-maçon ba dootuñu ko def muy dara. Moom ñi li muy xam ci ay secret ci biir, Yàlla rek a xam. Moom nag du kenn jërlu lii lépp. Ku koy tontu daal, bul ko tontu ci xam-xam, ndax booy tontu lii da nga koy tontu. Ku jar a tontu ci xam-xam mooy kuy wax ci xam-xam, waaye taxawalukat bi waxul dara, tekkiwul dara, kenn xamul fu mu jógee, jaaduwul. Lii ñu koy wax nag, bu yëkkatiwul kàddu duñ ko wax. Am na it ñuy wax naan lu tax ñuy wax bu yàgg ba léegi waxuñu woon. Yéen da ngeen dul seetaan média yi. Ñun ba mu waxee loolu ci sëñ bi tontu nañ ko ak ñeneen ñu dul moom. Ñaareel ba itam li tax tontu, Sénégal dafa toll woon ci état bu critique 2021 ba 2024, ñu bàyyi ko rek muy wax li muy wax. Bi Yàlla defee nag loolu jàll, nit ñi sax xaw nañoo giif ni nañ ko muñ, mu wëlbati ko barki dem bu def loo xam ni loola du question yoonu murid dafa ñàkk ay dalukaay. Foofu laay jeexale, foofu laay jeexale. Kër gii nu nekk di kër Sëñ Tuubaa Daaru Manaan, xool leen bâtiment yi fi nekk. Am na suite présidentielle mi ngi fii ci kër gi. Am na 100 chambre yoo xam ne benn boo ci dugg doo mën a toog yow. Kër gi fi nekk lu mat cinq bâtiment bi ngi fi. Hôtel King Fahd ba muy bañ, li taxoon ñu di ko sàkk mooy foofa naar yi ak ñëpp dañuy ñëw, kii day ñëw 5 heures, kii ñëw 6 heures, kii ñëw 7 heures. Ñu sàkk ñuy dal foofa pour rassembler leen, dugal leen ci benn oto, ndax doo mën a dem aéroport bu kii ñëwee 6 heures nga yóbbu, kii ñëw 7 heures nga yóbbu. Ñu bëgg leen dajale rek pour 24 heures, dugal leen ci oto indi leen. Mais yoonu murit li mu yor xajul sax ci état Sénégal. Kuy dimbali bay dimbali Turquie, di dimbali Maroc pour tremblement de terre, li ko yor xajul ci Sénégal. Kon ñiy wax di tontu ak a wax xamuñu li ñuy wax. Ñun weesu nañ foofu. Masaalikul Jinaan tontu na ko, Jumaa yi Tuubaa tontu na ko, jumaa yi Njaaréem tontu na ko, Poroxaan gee sëñ Moustapha Mountakha def loolu duñ ci wax di sori. Kon yéen ñii di journaliste, bu ñu waxatee xam leen ni lii moo nekk moo am, te yéen a ma ko gën a xam sax. Xam ngeen ni yoon murit mën naa dimbali état, te yàgg naa dimbali état, loolu na leer nañ. Kon nag li ñuy wax mooy ñun ñëpp lu baax lañ bëgg, jàmm lañ bëgg. Réew mi nu nekk, ñii fi nekk yéene leen jàmm, ku leen yéenewul jàmm moo leen naan Omar Diagne mii téye leen ko, bu mu leen sori. Dégg naa léegi ko wax naan nañ ko def pour déedéet, nit ñi defuñu mun noo ànd ak sun lu ñuy naqari suñu xol, ñu bàyyi jëmm ju mel nii muy nekk ci lu ko neex. Loolu nañ ko bàyyi xel, loolu lañ bëggoon wax ñëpp dégg ko, di balaax ñëpp. Waaye ne leen leer daal fii ñu fi toog ñëpp, kenn ku ci nekk tey am na loo yëg ci Serigne Touba, te Serigne Touba moo la fi indi. Kenn kenn solul kenn ci mu ñëw fii. Lii nag day jeex bis ni ki tey. Omar Diagne nag moo tax xëy na ñu tudd mbir mi, mais li ñu nar a lijjanti weesu na Omar Diagne, na leen leer. Maa ngi leen di xamal ne weesu na Omar Diagne. Waaw, loolu laa bëgg a xamal ñëpp. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf sëñ Moustapha, xam naa.